Laa yeewu démb, dama doon jàmb ci guddi gi. Xam ngeen promo lañ nekk, te promo buñ ci nekkee réew mi day daal di daanu à tout moment. Promo bi 3 jours moo ci des, promo bi 3 jours moo ci des. À tout moment réew mi mën na sotteeku suñu kaw. Hey, tàppate leen live bi mu daal di yéeg. Tey nag lii laa sañse, dama def mbaxane. Tey damaa sañse nii laa sañse tey nii. Tey damaa solu jëm, waaye nag lii ma solu nii bu mu tax kenn envoyé ma message naa Maam Ndiaye gis la bëgg la loo ci wax. Duma jigéen góor de, dama sañse yëfu jigéen góor rek. Duma jigéen góor man moom. Xam nga man ay affaire jigéen góor yi daf ma neex, parce que damay sañse ay jigéen góor, ay jigéen góor nii daal di ci laaj, daal ci laal ay bot. Xam nga man yii sama yëf la, dama ko bëgg. Ça fait longtemps, ça fait longtemps, depuis ma nekk xale rek dama ko bëgg, ba léegi ma nekk mère, dinaa dem ba màgget di solu jëm. Loolu Yàllaa ko dogal, kenn mun ci dara. Waaye bu leen ma gis booy ma solu jëmp booy ba ngeen taxaw di ma doxaan booy, bu ngeen ma doxaanee. Ah, réew mi daa daanu fi mu ne di ku solu jëm ñu waxal la wax ju ñaaw, nga solu sexe ñu waxal la wax ju ñaaw, nga dëppoo périg ñu waxal la wax ju ñaaw, nga sol mbaxane ñu waxal la wax ju ñaaw, nga sol super tourné. Yow ventilo bi ne fee mu dem nii amul sens, fixé ko nga tourné ko ci man. Non, àndal ko ne le àndal ko riir.
Wàññi ko
Xam naa ni nag namoon ngeen ma, ndax man bu ma toogee directement rek réew mi day daal di daanu. Waaye nee naa leen namm gi ngeen ma namm rek, bi ma leen namm ko raw. Sama namm day jàpp seen namm dóor ba mu tëdd. Bàyyi bal la, da ngay livré wala livré woo? Waa bindal sa commande. Coow li laay bañ, bugguma joteeg yow, ndax su ma la waxee ci biir live rek da ngay ngand ngandalu. Loo wax? Gaa yaa ngi ne le ku ci nekk na toog fi mu war a toog, ñii dem ñu dem. Du may direct, bugguma ay jaabante, daf may énervé. Gaa yaa ngi ni ci ginnaaw kenn sax. Bugguma wax ju bari, bugguma ay jaabante ak wax ju bari, daf may énervé. Man maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Xam naa tey suba ba léegi gisoo leen ma, di ngeen inquiété wax, inquiété wu la tubaab bi di wax. Mais nee naa leen man su ngeen toogee ba ci yàgg rek gisoo leen ma ma direct, xam leen yaa quelque chose. Dama doon noppalu parce que démb dama doon jàmb. Léegi tey ma ne naa tëdd nelaw ba 2 heures. Léegi nag man bi may nelaw lu ne gént naa ko. Gént naa nag xaj bu ñuul kooku génn ju gudd. Xaw ma xaj lan la, te dégg naa xaj baaxul. Temps yi ay xaj laay gént, ay vampire, ay yu bon rek laay gént. Bu fekkee nit a ma nekk di ma liggéey ngir Yàlla ak yonent bi, dama leen a ñaan rek te Yàlla rek tax ngeen bàyyi liggéey ni may liggéey, ndax li ngeen may liggéey amul sens. Liggéey bii ngeen di liggéey amalu leen ma sens, ndax man xale laa rek di liggéey. Soo leen ma liggéeyee du leen wàññi dara, waaye man mii dina ma wàññi dara. Lu nekk laay gént, lu ne ci àddina rek laay gént. Man daal heure bu ma biddantee, ah, heure bu ma biddantee de damay gént ay bal xaama yooyu singom. Heure bu ma biddantee damay gént ay bal, lu ne laay gént. Loo xalaat rek dama koy gént. Moom la sama rab bi biddante lay bañ. Su ma biddantee lu ne laay gént. Xaj bi daal dama doon génn mu di ma topp, borom ne ko, borom làkk ko tubaab ne ko: "Eh, restez vous." Ci gént bi xaj bi borom naan ko: "Restez chez vous, pourquoi ti topp kii?" Ko làkk ay tubaab. Xaw ma xaj lu mu doon. Koro tamit gént naa benn xaj bu may diri. Yépp ay saytaane la. Lépp ay saytaane la. Seytaane yi bàyyi leen ma te ngeen doxi seeni soxla, parce que aw ma seen temps, man it aw ma seen temps, amoo leen sama temps. Seytaane nag bu ciy dof doflu ba sama rab bi jóg, barki Serigne Touba Mbacke di nga weeru. Yow dangaa bëri wax, bàyyi ko rek mu ranger. Moom moo doon ranger chaque jour. Bàyyi ko rek mu ranger, bàyyi ko rek mu bàyyi ko rek mu ranger, bàyyi ko rek mu ranger. Te nga jug nga dem toogi ci Ami Ndiaye. Yow danga may énervé déjà, yow danga may énervé. Juga nga dem toogi ci Ami Ndiaye, nga bàyyi quoi, toogi ci Ami Ndiaye, nga bàyyi quoi, danga toogi ci Ami Ndiaye, nga bàyyi quoi, danga toogi ci Ami Ndiaye, nga bàyyi quoi, danga ko dugal romb ma.
Yaa ngi yéex. Bébé Niass dafa ene, dafay compliqué, dafa compliqué. Man bëgguma nit ko compliqué. Kii yaa ngi rangé. Fatou, yow it ñàkk nga fayda, dañ lay napp rek. Yow lu tax amoo fulla? Baax na. Élément boo xam dañ lay napp rek, amoo fulla, amoo fayda, naan la defal lee ak defal leen.
Maam kii nee na jëkkëram da koy dóor rek.
Bu ko jëkkëram dee doon na ko rey. Man de barke Seydina Mohamed, ku ma woote naa ma sama jëkkër da lay dóor, billaahi wallaahi wal kitaab, ma localiser sa téléphone, localiser sa numéro, yóbbu la police. Comme yéen seen jëkkër da leen di dóor te amoo leen jom, góor ngeen bëgg, góor da ngeen a bëgg góor de toro, te loolu du àddina, góor du avenir. Démb waxoon naa ko, man mii ngeen woo naan sama jëkkër damay dóor, man sama jëkkër musuma dóor, man sama jëkkër musuma dóor. Waaye da ngeen a ñàkk fayda, manqué. Yéen lan mooy góor? Góor du avenir. Man de barke Seydina Mohamed, sama jëkkër musuma dóor, man mi toog, sama jëkkër man musuma dóor, ndax man dama am fulla. Man ay dóor ak yooyu duma ko fa xaar. Yéen ngeen toog rek joxuñu leen dépense bu ma teg ci di leen dóor, ngeen nangu. Waa mag nag lu mu nangu, lu ko dal te teg ko ko dagan na, du dëgg. Waa léegi dañ leen di dóor, nañ leen rey. Amour sauvage ku ko bëgg yaa xam, yaa ko yëg, ndax dooy jóge ci yaram bu kuuñ, yaram bu kuuñ. Amour sauvage mooy lan? Jàpp la, tëcc tëccee la. Yow góor sax boo demee ba xool jigéen di ko dóor, ku jigéen ki war na yedd boppam, xam ne yow noboo ko. Ndax góor gu nob jigéen day ragal jigéen. Góor gi bu nobee jigéen, bu ko jigéen bi ne ko hee rek day lox. Waaye jàpp sa jabar dóor guddi, dóor bëccëg, suba ngoon nga jàpp ko di ko dóor. Man nag barke Seydina Mohamed, fii laa ko waxee ci internet bi, bàyyi leen ma di ma woo naa ma sama jëkkër damay dóor. Ñàkk ngeen jom, amoo leen raj rajal, amoo leen fulla, amoo leen fayda, amoo leen personnalité. La mooy duma ko jëndal yet de. Léegi ku ma ko waxati rek damay localiser sa numéro, yóbbu la police. Su ma la yóbboo police, yow am na ci koo xam ne moom boo gisee jëkkër ji ni mu dafa coqati bët bi, ñàkkul ni jëkkër ji dëmm la, bët bi la coqati, mel ni kuy naan bët bi, bët bi la coqati. Mu envoyé ma ko. Démb am na beneen xale bu jigéen bu ñëw toog fi, neen dañoo tëj jëkkëram. Ma ne ko bu ñu tëjee sa jëkkër lan laa ci mën? Mu taxaw fii di jooy, ma bàyyi ko mu jooyo jooy ba tëdd ci suuf, ma taal sama oto romb ko. Waaye léegi ku ñu tëj sa jëkkër lan moo sama yoon? Man maay lijjanti bu ñu tëjee seen jëkkër. Dama mën a wax ak luwaa bi ba ñu bàyyi seen jëkkër. Man nga xam ne luwaa ngi may wër dèjà, man luwaa mi ngi may wër, man luwaa sax damay wër, jomaay di ma wër, ministre di ma wër, internet di ma wër, ministre de la feebar di ma wër, ministre yëpp di ma wër. Ngeen bëgg man naan ma ay man Njaay di jooy gàddu liir bu tooy xeb. Gàddu ñee bi ne ko la, mu ne dañoo tëj sama jëkkër. Ma ne ko na dem wax ak avocat yi, maa wax ak juge, du ma juge, du ma avocat. Nañ ma may jàmm balaa maa dee. Nit ñi di bind Mame Ndiaye yaakaar dafa force. Je m'en fous de yaakaar. Man xama la laa mën, xama la laa mën toog ci internet bi di leen bëggal ak jàmba ay diw, ak jàmba ay diw, jàmba ay diw laa fi nekkee. Waaye sama jëkkër damay door, dañoo tëj sama jëkkër, mënuma ci dara. Am na ci koo xam ne sax kooku moom lu kooku ba ma ko toroxalee la ma bàyyi woon, nee na jëkkëram maçon la, daa jóge ba ci kaw daanu ci suuf. Ma ne ko ana ñim doon liggéeyal? Léegi yow sa jëkkër maçon la, gaa da jóge ci kaw daanu ci suuf. Léegi man la moo ci sama yoon? La moo ci sama yoon? Wala dangaa bëgg ma dénoncer maçon yi, ne maçon yi dañuy daanu? Lu ma mën ci loolu? Chaque jour rek ngeen may wax ay problème. Mbaa xam ngeen ni man maa leen ëpp problème? Barke Mamadou Fadal, bu dee ëpp ma leen problème, yàlla na ma safara jël àddiya. Man mi ngeen di nettali ay problème, maa leen ëpp problème. Ba pare man déjà sama xarit yi may ànd ñëpp am ay problème, ndax ñëpp ay mère lañ te amuñu jëkkër. Man samay xarit ñi ma foomandoo, sama ami d'enfance, ñooñu kenn ëpp leen naqar ndax amuñu jëkkër. Loolu rek déjà naqar la. Yéen ngeen bëgg maa tegal yeneen naqar, man maa leen ëpp naqar. Léegi nag damay ñëw ak yéen ba ma demee Chine, ba ma demee ba ma fi nekkee woon ci koor gi di xulloo di waxante wax yu ñaaw yi, ba ma demee Chine ñu téye kenn ki. Loolu laa bëgg a dugg ak yéen rek tey, nettali leen ko. Ñi enregistré nañu enregistré, ñi partagé live bi nañ partagé live bi. Xam naa ne tey di nga gis ku ree ba gaañu ba sànni téléphone am. Bisimilaay.
Joxal ma Ami Ndiaye.
Man daal maa toog Chine ba ci yàgg rek ñu daal di may woo téléphone ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, ñu ne ma ki nga doon xulool dañ koo téye police. Ma ne ko téye? Ma ne leen la moo xew ba ñu téye ko? Ñu ne coow lee tax ñu téye ko. Ma woo waa cybercriminalité. Ngir Yàlla nag waxuma lu aay, Bu leen dagg di taf kenn. Gis nga nii ma toogee ci réew mi, yàllaay kase laa fi toogee, yàllaay kase laa fi toogee, xulloowu ma, xeex rayantewu ma. Te bu ngeen ma gisee nii ma bellee jamono ji, ngeen xam ne xeexuma, xulloowu ma. Jamono ji xam nga la laa xeex ak xulloo? Am xaalis, focus, liggéey, laal ci avion yi, dem dikk di ñëw. Xulloowuma, xeexuma, attawuma xeex. Dama bëgg a ñamal sénégalais rek li ma dund sama séjour bi passé, sama séjour bi passé, sama séjour bi passé. Li ma daj Siin laa leen bëgg a nettali. Ah, damaa dem Chine, dama Yàlla def damaa egsi rek commencé jënd bagage. Yàlla def na damaa egsi rek commencé jënd bagage. Ñu may woo téléphone. Waaw, waaye laaj ko ban jumaa la. Ban jumaa la? Mooy sunu bii. Mooy jumaa jiñ daan foowe. Bokkut ak jumaa ju mag ji. Ah, Telsa, man dëkkuma Texaco nag. Waaye man buñ daan foowee laa ko teg am. Yaa ngi dégg? Ñaanal leen ma. Ñaanal leen ma papa bu ngeen di fasaale. Amin waay, amin, amin. Yaa ngi dégg? Man daal naka laa demee Siin rek, war a dem commencé liggéey rek, ba jëndi bagage ba ñëw. Premier jour bi ma jëndi jee bagage ba ñëw, ñu ne ma nee nañ seen xulloo bee tax te suba lañ ko war a defeere. Ma ne ko defeere, ma daal di toog. Man daal dematuma dikkatuma, ma toog ci sama néeg rek ci séjour bi. Ma woo waa cybercriminel, ma ne leen allo, ñu ne ma allo. Ma ne leen yéen, man cyber laa jóge dem tukki, man cyber laa jóge dem tukki, te man damaa ñëw cyber ngeen waxtaan ak man. Ma ñëw, commissaire bi woo ma, yedd ma, ne ma àdduna du nii, doxaleel nii, ne ma man duma baale, dugg na fii, génn na fii. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Commissaire bi waxtaan ak man, ma ne ko man tey dama war a tukki. Ñu ne ma waaw, yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm. Jox ma sama passeport, fekk dañu doon laaj sama carte d'identité, aw ma ka yoruma sama carte d'identité, ñu jox ma passeport. Ma daal di jël sama passeport dem di tukki, jaaree noonu bàyyi daam daal di continuer aéroport. Ci laa demee aéroport di daal di direct. Yow daal naka laa ñëwee fii, ñu woo ma ne ma dañoo defeere ki ma doon ànd. Ma woo waa cyber, cyber ne ma ah, ñun de bu dee dañ ko defeere ñun wóoruñu, wax fa dëgg defeere ñun wóoruñu, wax fa dëgg Yàlla. Ñun wóoruñu, wax fa dëgg Yàlla. Yow li gëlee sa séjour buñ la soxlaa dinañ. Waa xanaa kon ñoo ma yegg, ñoo ma wàccel coona, waa cyber ma wàccel coona. Aji Maas woo ma, allo Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma ah, li xew nag mbaa yëg nga ko? Ma ne ko lan moo xew? Mu ne Aji Maas ne ma bul ñëw, Aji Maas ne ma bul ñëw Sénégal, Aji Maas ne ma bul ñëw Sénégal, Maam Ndiaye Savon bul ñëw Sénégal. Ma ne ko waaye Aji Maas, lan moo xew ba du ma ñëw Sénégal? Sama connexion baa ngi dagg. Xoolal ma sama direct bi ndax mi ngi dem. Ma ne ko waaye Kumba Ja yaag Bambi seen téléphone yi mënoo leen ko teg. Seen téléphone yi laax ngeen teg ko. Bambi seen barke Seydina Mohamed yaa Kumba Ja, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, bu dee da ngeen a foog ne ñemewu ma leen a dàq, Yàlla naa suul sama ndey ak sama baay, ndax yéen gënoo leen employé fi nekk fi ma tere ñëpp ñu yor seen téléphone di liggéey. Yéen ñaan ngeen gàddu. Yow sànq fii laa toog gis la ngay wuy téléphone appel vidéo. Yow laay njëkk a dàq pour nga xam ko. Xam nga maa yow ñoo bokk ndey ak baay, yow laay njëkk a dàq pour Bambi dalal xelam. Dootuma ci waxaat nag. Bu dee yéen employé yi fi nekk da nga leen a gën, dinaa ci xam dara. Yaa ngi dégg? Aji Maas Gueye woo ma téléphone ne ma Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma bul ñëw Sénégal. Ma ne ko waaye Aji Maas, man lu tax du ma ñëw Sénégal? Damaa rey nit wala daa am lu ma xew? Mu ne ma xam naa li ma la wax, bul ñëw Sénégal, ndax man maa ngi nii, maa ngi sama kër maam, tëj naa sama kër. Léegi man xanaa man waa cyber man maa leen woo bañ dalal sama xel mi. Léegi Aji Maas coupé, ma woowaat waa cyber.
Ne leen yéen lan moo xew? Yéen yéen a ma convoqué, ma jóge fa, ngeen ne ma demal nga tukki, ma ñëw tukki toog fii, ñi ñi di ma woo naa ma bul ñëw ndax boo ñëwee policier yaa ngi lay xaar. Lan moo xew? Waa cyber ne ma yow eggalil sa séjour, problème bi boo ci bokkee ci kàttanu Yàlla kenn du la xaar sax aéroport, dangay wàcc rek ñu jël si la, dangay wàcc rek ñu jox nga jox sa convocation nga ñëw foofu, ñun soxlawuñ la, sa yoon nekkul ci coow li. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma toogaat, nit ñi commencé maa woo: allo Mame Ndiaye Savon, kañ nga war a ñibbisi? Ma ne leen samedi. Ñu ne ma bul ñibbisi samedi. Ku ne di ma woo, ku ne di ma woo naan ma bul ñibbisi, Mame Ndiaye bul ñibbisi. Ma waa léegi nag xam nga man damaa gore nag, fan ngay xamee ni man Sénégal maa ci ëpp fit. Fu ngi toog, maa ngi toog. Ma ne ko fu, mu ne ma ah. Ma ne ko man Mame Ndiaye bu dee damay dem Sénégal yu di ma tëj, mu ne ma ah. Ma ne ko samedi, mu ne ma ah. Ma ne ko damay ñibbi Sénégal. Fu ne ma Mame Ndiaye doo ñibbi Sénégal, barke Alxuraanu Karim doo ñibbi, bàyyi ba ñu lijjanti problème bi nga doog a ñibbi, boo demee ñu defeere la, sa yaay sonn, sa papa sonn. Ma ne ko barke Nabil Moustapha dañan ma defeere. Ma woo sama yaay téléphone: allo yaay, mu ne ma ah. Ma ne ko yënga ni ah diwkat nii ak lii ak lii. Sama yaay ne ma ah. Ma ne ko ah. Sama yaay nelawul ba 5 heures du matin, dégg ngeen, 5 minutes sama yaay di ma vocal naa ma ndax woowaguñ la téléphone, amul homme de loi bu la woo, amul policier bu la woo. Ah man de woo nañ ma fii léegi ma tëdd, nee nañ ma boo duggee Sénégal ñu defeere la. Ma ne ko yaay maa xam nga ni man mii toog buñ ma defeeree Sénégal, mu ne ma ne ko samedi damay ñibbisi. Sama yaay naan laay laa xëy la laa bul ñibbisi, ay Maam Ndiaye Savon bul ñibbisi, boo ñëwee ñu defeere la. Ma ne ko yaay vite fait lañ may defeere, damay ñibbisi. Ndeysaan sama yaay de barke Alxuraanu Karim ba 5 heures du matin sama yaay déconnecté wul, ku ne mi ngi lay woo. Ba pare li gën a garaaw ci cas bi, sama yaay daa am ay xaritu homme de loi di leen woo, ñu ne ko homme de loi di ko gën a dofloo naan ko bu fekkee ni cas bi dafa kii moom bu ñëwee dañ ko war a defeere. Sama yaay di daanu ay yessi, loolu neexul de. Adji Mass Gueye lan mooy yoonam ci problème bi? Xam nga moom daa jëndoon yére ci xew mi, mu sóoru ba tagalu dem salon, mu yëg ni carrément coow li dem na ba defeeree di ci waaj a am. Adji Mass tëj këram appartement ndax moom la ñëpp xam, ñoo ñibbi ci seen kër gu mag ci maamam. Maamam naan ko Adji Mass coow li gis naa la nga xotti yére ak garaam bu mu sóoru dem salon ñëw toog, mbaa lu ci mënti am di nga ko assumer. Adji Mass nelawul ba fajar. Adji Mass chaque minute damay woo téléphone naan ma policier yi lu la wax, waa cyber ma leen di woo 24 heures mu jige xam nga la lañ ma def, ku ma woo doo ma jël. Ma ne kon defeere bi dëgg la, defeere bii moom dëgg la. Xool leen, damay toog suba ba jant sow jëndeetuma bagage, damay toog suba ba jant sow jëndeetuma bagage. Ñoom Baye Modou Kane ku baax ci réew mi rek di ma woo téléphone: allo Mame Ndiaye, ma ne ko ah, nga ne ma ah ay waay Sénégal ñoo mën a tiital doomu aadama. Ay Sénégal boo amee problème, Sénégal boo amee problème ba toog ci réew mi gaañu ngay def fi daawul ca Yàlla. Ma weew Pendo, Pendo naan ma ça va Mame Ndiaye, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm, ça va bien. Ah ndégg naa daal problème bi moom dafa sëxyee, waaye su ma xëyee dinaa dem cyber xool lan la ñuy def, dinaa dem cyber xool lan moo fa xew. Ah waaye Mame Ndiaye daal li ma la mën a wax daal, Sénégal boo fi egsee ñu defeere la, wala lenn daal mën naa la ko wax, bul directati. Nee nañ man bu ma directati. Pendo bu coupé ma bërëngu, Pendo bu coupé tuuti rek Adji Mass Gueye woo ma, Adji Mass woo ma: allo Mame Ndiaye, mu ne ma cas bi sérieux. Adji Mass woowaat ba dama allo, mu ne ko allo, mu ne Mame Ndiaye cas bi sérieux na de, laa ilaaha illallah, lu ma la wax tax ko téere sooy dugg si Sénégal ñu lay defeere. Ma ne ko defeere, mu ne ma ah, ma ne ko kon Yàlla baax na. Léegi nag am benn sëriñ bu ma woo téléphone, mosuma wuyu sëriñ, sëriñ rek laa bañ sama àdduna, sëriñ yi mënuma ci ñoom xool. Am benn sëriñ bu ma woo téléphone ne ma allo, ma ne ko allo, mu ne ma Mame Ndiaye dañ ma jox sa numéro, ma ne ko ah, mu ne ma saraxeel 4 lem, 4 lem, 4 litres lem, saraxeel lii, saraxeel lii, saraxeel lii, saraxeel lii, te musuma déglu sëriñ la. Léegi nag ma daal di jël, ma woo Kumba Ja envoyé ko sarax si sëriñ fi yëpp wax. Kumba Ja dem tamit dem syndicat toog fay saraxe la ca syndicat ba yëpp, ma jënd ko saraxe ko si benn jour la ca syndicat ba toog di xaar Yàlla. Chaque minute laa la wax daanu ma jël sëriñ yi, sëriñ yi chaque minute ñu woo ma: allo Mame Ndiaye. Non sëriñu Sénégal fan ngay xamee dañoo am fit, naan ma waa yow la ñu fanaanoo li xisaal nañ la ba pare. Léegi daal liñ la mënti wax moom mooy Sénégal boo fi duggee affaire bi wan na la ginnaaw, te ci lëndëm la affaire bi nekk, boo duggee rek dañ lay tëj. Police yee ma wax, sëriñ yee ma wax lool de, naan ma dañ lay tëj. Mame Ndiaye Savon ah seen coow li du yam fii. Mame Ndiaye Savon Barke Alaaji Fàllu mi nga yaakaar, boo ñëwee Sénégal ñu tëj la. Waaye xam nga man jàmbaar laa, ma jug sangu ba set, barke Seydina Muhammad Nabil Moustapha rek laa yaakaar ak sama wasila bu baax bi muy Alaaji Fàllu Mbàkke. Ma jug sangu ba set, sol sama abbaaya. Xaw ma penk bi nag fu mu juble ci siin, ndax siin daa dëng. Julli naa ñeenti penk, damaa taxaw penk bi julli, taxaw penk bi julli, taxaw penk bi julli, taxaw penk bu ne ma def ko ñeenti ràq, parce que xaw ma fan la. Te Sinwaa yi boo leen laajee penk xamuñu penk, di nga dem siin ba ñibbi si te doo dégg nodd. Léegi nag ma fas yéene rek jaaxase penk yépp daal di taxaw julli. Ma julli ba pare daan ne Alaaji Fàllu Mbàkke, mu ne ah, ma ne ko bu dee dëgg dong moom moo lal lii ak vérité. Mu ne ma ah, ma ne ko bu fekkee damaa war a jaar kaso, mu ne ah, ma ne ko Yàlla naa fa ndékki ndékki bu neex ba lekk fa petit déjeuner. Ci nga xamee ne man dama am fit. Ma ne barke Seydina Muhammad, mu ne ma ah, ma ne ko ginnaaw suba damay ñibbi Sénégal, te bu dee dañ may jàpp, mu ne ma ah, ma ne ko bu ma egsee Yàlla nañ ma mënata yóbbu ma. Fu ne ma Maam Ndiaye doo ñibbi, woo borom billet bi, coupé ma woo borom billet bi ne ko 24 heures laa la wax, bis boo annulé billet bi, mu ne ma ah, ma ne ko du ma la dolli dara billet bi, mu ne ah, ma ne ko damay ñibbi tay. Ah, ñu ne waa kon Yàlla baax na. Sama yaay ne Yàlla baax na. Sama yaay de lu ne mu génne ko. Sama yaay génne na sarax ba génne munaat. Sama yaay génne na béjjën. Sama yaay génne na bañu xar. Sama yaay wër sarax si fu ne mu dem fa di saraxe. Te yow sama yaay ki muy saraxal dara feregew ko. Sama yaay wër dëkk bépp fu ne mu dem fa di wuti sarax. Sama yaay daa saraxee saraxe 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 saraxe, am benn sëriñ boo xam ne da koo jox benn gàllaaj ne ko su wàccee aéroport rek nañ ko ko jox mu sangoo ko ci biir aéroport bi, ci duusu aéroport bi. Sama yaay xamul jour bi may ñëw, mu naa heure boo waree ñëw rek cag-cag gi dañuy daw rek ñëw indi la ko ci buntu aéroport bi. Sama yaay waxuma ko jour bi may ñëw, xanaa duma am fit. Léegi loolu neexul de. Sama yaay digle na ay sarax, sarax bu ne ñu def mu def ko. Sama yaay bu ma woowee téléphone ne ma sarax, ma ne ko yoruma. Sama yaay na laa ilaaha illallah, Maam Njaay sama àq bu la dalee. Ma ne ko moo yow loo ci jooyee, yow loo ci jooy? Sama yaay di ma yónnee, di ma woo téléphone, nee na man naa ko yónnee 200 000, day jënd nag. Sëriñ bi ko ñëwee, sëriñ bi ko mujjee wax tettal nag la ko tettal nag. Sama yaay woo ma téléphone, allo, yaa ngi ci jàmm, ça va, dama war a saraxe nag bi suba 200 000, nag bu 200 000, woote naa Seras pour ñu indi ma nag bi. Ma ne ko yaay, mu ne ma ah, ma ne ko nag boobu ci kattanu Yàlla ak mbaaxam bu dee man rek doo ko jënd. Mu ne lu tax du ma jënd nag bi? Yow ma yow mbaa xam nga dañ laa xabtal, yow dañ la xabtal, yow dañ la xabtal. Ah yow boo duggee Sénégal du tëj la ba tëj sa baay. Soo yaay dee na lu ma laaj ci ay sarax duma ko jox, nee na kii xabtal nañ, non kii dañ koy tëj, ki amu sa xaar ma dem, kii buy dugg Sénégal ñu di ko tëj. Nee na man su may dugg Sénégal ñu di ma tëj. Sama yaay naan nag bi 200 000 lay jar, te nag bi dañ koy saam, saam bu ne danañ ci teg 1000, saam bu ne 1000, saam bu ne 1000. Imagine nag bu 200 000 nga saam ko, saam bu ne 1000, presque kon tey 300 000 wala 400 000 day ànd ak saamu nag bi. Ma ne ko yaay, mu naa, ma ne ko jënd, mu ne kon c'est fini, kii dañ koy tëj, ndeysaan dañ ko xabtal. Sama yaay nee na sëriñ bi da ko ne kii dañ ko xabtal, fi mu ne loo ko wax du ko def, dañ ko xabtal, ndax kii sarax yi sax nanguwu koo def, kii dañ ko xabtal. Ma ne sama yaay, mu ne ma ne ko maa ngi ak sama conscience tranquille, maa ngi lekk ba suur, maa ngi naan ba màndi, maa ngi toj siin gi ma nekk di jënd bagage di dugal chaque minute. Ma ne ko jënduma nag, jënduma dara, sama añ wala sama petit déjeuner bu nekkee ca prison ba, mu ne ma ne ko dama koy lekk lu neex teg la samay tànk, fii laay toog ba sama heure ñibbi jot ma ñibbi. Jëndewu ma benn saraxu 200 000, nagu 200 000 ma jënd ko. Waaye yéen a néeg nag sëriñ si, lu tax nit bu tuutee rek ngeen koy nag digal ay nagu 200? Am na koo xam ne sax saraxu terrain la wax, xam naa moom fu mu dëkk la bëgg saraxu terrain. Naan yaay sama yaay ñaata terrain la am, sama yaay xam nga moom ndeysaan ma bu tiitee rek nit ak ndeyam. Sëriñ bi ne ko terrain lay saraxe, jox ma terrain bi ma def li may def ci digg terrain bi. Xam naa foo dëkk nga bëgg yaag sa njaboot, waaye daloo ci xale bu vulgaire nga taseel. Ma ne sama yaay, mu ne ma ah, ma ne ko danga ko wax dama am ay terrain. Sama yaay ne ko waaw, wax naa ko am na terrain. Ma ne ko mbaa tànn na? Mu ne waa tànn na, bi nekk Bambilor la tànn. Ma ne ko kooku dofut. Ma ne ko waaw, ma ne ko mbaa bi ci tali bi rek la tànn? Mu ne ah, ma ne ko ci penk tali bi na tànn boobu, ndax xam naa ni. Mu ne ma ah, ma ne ko ma ko fa fekkee dama du ko ëppi boobu. Sama yaay daal di toog. Léegi nag aji Maas Gueye moom mi ngi yuuxu di daw ak a ñëw, ndax moom ñaw xew mi da cee ñawlu ba maquillage ci. Ah Pendo gisee moom dem na, dafa amoon ku mu doon yóbbu cyber, dem jaar fa daal. Pendo nag daal may woo téléphone, daal na ma allo Maam Ndiaye, waxal jërëjëf sa nday.
Ma ne ko Pendo, lan moo xew? Mu ne neel jërëjëf sa nday. Ma ne ko jërëjëf. Mu ne ma Mame Ndiaye Savon cyber laa jóge, nee nañ ma yow sa yoon nekkul ci affaire bi, coow li sa yoon nekku ci, ñibbisil nga ñëw liggéey sa liggéey. Ku la nekk coow li yaa ngi ci rek waxul dëgg. Mame Ndiaye sa yoon nekkul ci coow li. Mame Ndiaye dama ne nga ñibbisi laa la wax. Waaye policiers yi nee nañ ma Mame Ndiaye dafa mën a tooñ, na bàyyi ay tooñ. Tooñ moom wax fa dëgg Yàlla loolu rek laa fa jëlee, waaye dama ne nga ñibbisi. Léegi xanaa Pendo moo dalal sama xel. Keneen woowaan ma ne ma bul ñibbisi ba pare na xam nga lan moo ne ñu manko di ma woo ne ma man bu ma ñibbisi naa toog si. Ah, ma xam ne bu dee li may nettali ay fen la, Yàlla naa torox. Léegi man ay jaaykat laa la wax de yu nekk fii Sénégal, jaaykatu greffage yeeg xale yiy jaay ak ñëpp di ma woo naa ma Mame Ndiaye allo, yée doomu ndey bul ñibbisi, boo ñibbisee dañ lay tëj. Ndax man xam nañ ne bu ma ñëwee damay déranger, ndax xam nañ li ma yor ci greffage, mu ñëwee naa dëbb réew mi. Ñëpp di ma woo téléphone, nee nañ ma bu ma ñibbisi. Borom billet bi ma woo ko ne ko allo, mu ne ma allo, ma ne ko kañ laa war a ñibbisi? Mu ne ma tay, mu ne ma suba. Mu ne ma nag dangay okkee sa billet wala okkee woo ko? Ma ne ko okkeel ma, damay ñibbisi. Ma daal di sañsa ba jekk dem aéroport. Waaye nag kaay ma yëgal la, bi ma sama yaay naan ma nag beeg xar meeg bëy beeg terrain bi, boobu nag commencé naa tiit, ma ñàkk tooy xepp. Ba pare dama doon wér di sama loxo laa doon wér de, dégg nga, nii rek laa doon def sama loxo yi. Ba pare su ma tiitee damay reetaan, may xaqataay yi xaqataay, hôtel bi foo toll di dégg sama xaqataay. Léegi man loolu neexu de, ki ma àndal moo ma gën a tiit fu, moo ma gën a tiit fu, lekkatul naanatul, moom daa taxaw benn place rek. Ba pare léegi avant maa ñibbisi nee nañ dem may tëj. Léegi man wax naa fu nu ma war a tëralee plan tabaski bépp. Ma ne ko boo yeggee da ngay jaay, boo jaayee nii ngay def, boo jaayee nii ngay def, boo jaayee nii ngay def. Waaw, léegi jàmm naa ay diw, am na yu ñu sol, am na yu ñu solagul, yi ma sol ak yi ma solagul, lii ngeen koy defee, sol leen ko. Non, amul problème, xam naa bu ñu ma dee tëj ay weer lañ may tëj wala ay 2 mois ak yooyu, damay dem rek ma gérer ko ñibbi sax. Nee naa bandi laa. Te xoolal sama fit beeg sama fii, dégg sama biir bi nag di daw rek, arrêté tul, sama biir bi di daw. Xoolal bu ma reetaanee sax sama biir bi sotteeku, lu ma wax sama biir bi sotteeku. Mu nekk si buntu dus bi laa toog te naan bandi laa, naan fu xoolal non lii ay affaire njaay la rek, naan ko lii ay affaire jeunesse la rek, te lu Yàlla tudd la. Mais buñ ma tëjee ma xam ne xoolal tëj nañ jàmbaar, jaay naa ba ñu tëj ma, non amul problème quoi, liggéey la rek. Buñ ma tëjee non loolu du way wu rafet rek, sa yaay dafa nekkoon ci internet bi ba xuloo tëj nañ ko, loolu du problème. Nee naa damay soulagé wu. Te xoolal ku fëgg am na benn instant boo xam ne ñu ne suba ki Maam Ndiaye jotee loon suba dañ koy defeere. Barke Seydina Muhammad, xam nga lan laa naroon def? Ma sol su festu ndax dama naroon wàcc ba ci digg tali bi rek yuuxu, ndax boobu li nekk sama bopp bi yuuxu rek moo ma dese, yuuxu pour ma mën a soulager wu, ndax booba damaa sonn. Ba pare ni ay waay Sénégal yéen a bon, Sénégalais yi di woote chaque minute naan ma moo booy ñëw ñu lay tëj. Ay waay yéen a ma yéene ñu tëj ma, lan laa leen def ak lan laa leen wax ba ku nekk naan Maam Ndiaye bu ñëwee dinañ ko tëj. Xolal mujj gi ne xolal problème yi fees saa bopp rek, ma nar a génn ci tali bi pour man ma yuuxu rek pour mën a soulager wu. Xolal si li ma fa nekk yëpp, bâtiment bi ma toog mi ngi yëngatu, yëgatuma dara ci sama àdduna, sama vie yàqu, sama séjour yàqu. Ma tiit nag Sénégal, ma gën cee tiit ñëpp, ndax maa ngi tiit façon tiit bu nekk. Man nag xam nga ni ko Yàlla defee, damaa bari ay xaritu policier, ku ne ma woo la ne la loo dégg ci problème policier yi nañu ah ñun de dégguñu dara. Léegi loolu neexul, ma woo waa police Pikine ne leen ah man sama convocation ñëwul foofu. Police Pikine ne ma loo def bañ lay convoqué? Ma ne leen xulloo bi ñu doon xulloo, ñoom ñu ree ba tëdd ci suuf. Xoola ku ma xam rek, xoola waa dik dama faa am ku ma fa xam ku tudd Bamba, ma woo ko naan ko Bamba, Bamba yëg nga ni dañuy may waaj a tëj. Bamba ne ma lan nga def? Mu ne ma sa coow li. Ma ne ko waaw yow léegi da ngay laaj foofu ndax dossier bi dugg fa. Bamba xalangu. Bamba ne ma yow Maam Ndiaye Savon kon nii nga ragalee? Ma ne ko déedéet, man ragaluma sax, waaye seega xam nga sama doom yeeg sama njaboot gi, te boobu maa ngi tiit. Bamba ne ma lan nga def? Ma ne ko mooy suñu coow lii nii rek ñu doon wax ni coow ci internet. Mu ne ma coow li lañ leen woo pour tëj leen. Bamba ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah. Mu ne ma tee ngaa xoolaat affaire yi, te xoolaat affaire yi lan moo ko waral. Ah bu dee coow looloo tax de ñun de jotaguñu, recevoir guñu benn plainte boo xam ci Maam Ndiaye Savon la jóge. Ma woo police Pikine, waa police Pikine na ma ah ñun de procureur wootewu fi. Waa léegi man du ma dara sama xel, waaye nit ñi may woo téléphone, nit ñi di ma woo téléphone naan ma Maam Ndiaye.
Savon, nit mënul wax ba duñ la tëj. Ñawkat yi, jaaykat yi, jaaykatu greffage yi, jaaykatu dàll yi, kuy lu may jaay, ñi koy jaay ñëpp, ba ci jaaykatu diw yi, am ñu may woo naan ma yii fii moom boo fi tegee sa tànk rek dañ lay tëj. Yàq sama séjour, li des ci sama séjour bi xamatuma lu may dund. Waaye xam nga lan moo neex? Ma war a dem aéroport, damaa teg, damaa war a dem sama aéroport. Li lan la? Ma war a dem aéroport. Waaw, loolu dafa leer de. Xam naa ne bu ma bëggee tëj moom nga taxaw. Caat ma police Pikine nee na ma kenn du la tëj, jox ma lee police Pikine la ne policier bi may wax, policier bi ñëw naa ma kenn du la tëj. Police Pikine yow, yéen ñëpp yéen leen ci ba ndax policier dégg naa homme de loi bëgguñu muy far, te yéen ñëpp xam nañ ne da ngeen a far ci man. Yaa ngi dégg? Ma daa di julli ba pare rek, daa di war a départ. Léegi nag xam nga lan moo neex? Ma dem aéroport Chine, teg sama empreinte, empreinte bi nanguwul jàpp. Léegi ma teg sama passeport, passeport bi nanguwul jàll. Ma ne kon validé nañ ma. Kon kay léegi moom xam naa ni si biir avion bi dañ may dugal ci prison avion bi rek, dama yegg rek ñu defeere ma. Yow fu ma teg rek li Yàlla liñ naan Yàlla xaw ma lan ak ndogalam, fu ma teg rek sama passeport, passeport bi day bañ wala mu lekk wala passeport bi siisu. Ma ne kon dañ maa validé pour ñu tëj ma. Léegi ñu dugal ma ci benn bureau, daal di am lu ñu ma defal, ma doog a mën a jàll. Léegi nag loolu lan moo neex? May dugg ci avion bi di xaar, ndax avion bi dañ ma naan non non, yow fii ngay war a toog, déedéet, dañ lay teg ci prison, da ngay wàcc la ñu livré. Ma dem aéroport bi waxuñu ma dara, avion bi waxuma dara, ma daal di toog. Léegi nag xam nga lan moo neex? Ma yegg ba Guinée rek, taal sama téléphone rek, message u Adji Mass dugg. Adji Mass vocal ma ne ma Maam Ndiaye, ma ne mu ne ma wàccal Guinée, Guinée Conakry. Adji Mass nee na naa wàcc Guinée, naan non, li may wax dama ko xam, dafa leer. Wàcceel Guinée, wàcceel Guinée, nga dugg oto dugg Sénégal, dañ lay jàpp aéroport. Instant ñëpp a ngi taxaw nii. Kala Mansour traiteur ñëwati na, ñëwal sëre traiteur. Waaw, Mansour moo aay de. Mansour tey lan la indi? Ceeb añ andil ma nii. Mansour traiteur sama waa ji, maa numéro bi yor nga ko, jox ko baam bi. Dogal noonu ci suuf, nee ko maa ngi koy jàllale léegi. Mansour traiteur sama wax.
Promotion tacos bi tey tamit boo ko mënee jàllale.
Tey daa am tacos bu war a génn, lépp naa ko jàllale ci kàttanu Yàlla. Yow daal naka laa taxawee rek, Adji Mass Gueye ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma wàccal Conakry. Ma ne ko waaye Adji Mass lu xew? Mu ne ma man maa la ko wax, man Adji Mass Gueye, boo wàccee Sénégal dañ lay defeere. Ma ne ko Adji Mass, tey lañ may defeere, tey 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 tey. Adji Mass ne ma ah, ma ne ko ah, mu ne ma nag Maam Ndiaye nag neexul ba neexul, waaye yaa gore. Jibbi coow li ba tey bu ma la wooyee nga ne ma damay ñëw wala tey nañ ma defeere, ndax maa bokkoon ba muy neex saf kaani. Ku la jàpp-jàpp gor, Maam Ndiaye Savon, ku la bàyyi bàyyi gor, yaa gore. Léegi xam nga lan moo neex? Ma wàcc aéroport Diass, ñaari policier taxaw ci fi ñuy génnee, taxaw di ma xaar. Xaaruñu ma sax, dañ doon jël, dañ doon dagg kii pa kii billet yi lañ doon dagg. Ma ñëw rek ñu daal di may téye. Naka lañ ma téewee rek, fu daal di bàyyi sama loxo, nee na ci douche bi lay dugg, ndakate biir baa ngi daw. Moom moo ma gën a tiit ndakate. Barke Ahmadul Xadim, billaahi wallaahi wal te policier yi xam nga lan lañ ma doon doyee? Sama jabar nee na dalaa bëgg, nee nañ la photo. Man aéroport bu may romb damay sonn, policiers yi, homme de loi yi, ñëpp dañ ma naan Mame Ndiaye, sama jabar nee na dalaa bëgg, kaa ñu photo wu, waxal diw wala si madame xaw ma lan, madame lan, loolu lañ may doyee. Léegi nag naka la ñuy jàllee rek, barke Seydina Mouhamed, policier bi ne ma kaay rek, fu daa di dëppaat dem ci toilette yi, ndakate biir bay daw, dafa tiit, daa foog ne man fi dañ may jàpp ni pour yóbbu ma. Policier bi ne ma sama jabar yow rek la bëgg, damaa bëggoon nga ñëw ñu photo maa yow pour mu xam ne gis naa la. Daf maa sonal, heure booy tukki moom moo ma koy wax, danaa ma Maam Ndiaye nee na day tukki, mi ngi ñëw léegi aéroport Diass, sama jabar yow rek lay topp, sama jabar dalaa bëgg, affaire yooyu. Léegi man génn naa lu yàgg dem ci biti te fu génnul, ma toog di xaar fu. Léegi man ba génn aéroport fi ñuy jëlee bagage te fu génn fi toilette yi nekk, ma toog di xaar fu. Man daal fu naka laa ko ne waaye fu fan nga nekkoon? Fu ne dama doon saw. Ma ne ko fu Lan laay tiit? Xam nga rek yëfu góor Yàlla, lan laay tiit? Ndax boobu gis nañ ma man ba maa ngi génn di soulager, fu commencé soulager naan man may góor Yàlla. Ma ne ko ay waay, fu dangaa tiit de. Ma daal di génn ci buntu aéroport bi, ma ñëw war a direct. Sama yaay woo ma téléphone ne ma su doon man maa yow da ngay tëj, nga teel a wàcc dem sa kër noppalu balaa ñuy ñëw foofu di xaawi sa sutura fekk la fa di la jël si. Ma ne ko waa yow yaay, xanaa man damaa rey nit wala man daa am lu ma def ci réew mi wala kilim laa def ba nga naa ma wàccal nga dem nga tëdd nga dem noppal bu lay jël ci fekk la sa kër. Jour boobu ci place bi laa fanaan, ubbi buntu yëpp. Gis nga ragal yëpp Yàlla la. Gis nga voie bu normal boo ci nekkee dëgg la, coow li empreinte bi dafa bëri woon te empreinte bi dafa rëyoon te waxante yi dafa ñaaw. Mu nekk lu ma regretté te wax naa ko sénégalais yëpp ne dama ko regretté, baalu sénégalais ak te ba tey maa ngi ci du àdduna du yàgg ba ma defaat ko ndax daf ma manqué loo ñi ma war a yab yab ma. Da ngay gis koo xam ne tekkiwul dara suba ak tay taf la di wax ci yow te yow yaa ko gën ci ndey gën ko ci baay. Après bi ñu paree ci coow li, ma jàngat ci coow li, jàngataat ci coow li, coow li am lu ma yàqal. Ma waroon tukki, raté sama vol, fayaat 300 000 ñaari billet yi ak lu teg nga manqué nit ñi nawloowuñ la. Yow day am ñoo xam ne sax dañ lay gis di la xel te yow or que yow yaa leen gën di la def loo xam ne mooy loolu. Léegi nag ba ma demee ba jàngat ci coow li, man maa xoolaat sama bopp. Carton boobu bu ko génne bu jox leen ñu ko ciy def ñuy def pour dañuy chargé ji ñoom bàyyi daam. Léegi bu ñu ñëwee dañuy chargé ji Ouest Foire. Ouest Foire day ubbi suba. Ma toog na xoolal ba jàngat sama yaay li mu daj ci wax yi, sama yaay fu ne mu dem fa. Gis nga moo tax ma ne la gis nga nday amul kuutaay ci àdduna. Sama yaay man déjà man sama yaay man damay wax ni moom moo ma bëgg, waaye man doomu baay laa. Man sama papa laa gën a gën a gën a sonn daal, mais man sama yaay dañ naan doomam yi man la ci gën a bëgg. Léegi man sama yaay li mu daj ci coow li, sama yaay lekkul naanu, du jooy guddi du jooy bëccëg, ku ne mu woo la, ku ne mu woo la téléphone, ku ne mu def la lu ne. Man ma xam ne carrément man maa war a teggi sama yaay coono bii, ndax man internet bi ba ma fi nekkee liggéey laa fi nekkee. Lan moo tax may dugg ci ay waxu ñàkk fayda ba ciy am ay problème? Léegi nag coow li ma jàngat ci ba pare, bu coow amee da ngay xam ñi la bëgg ak ñi la bañ. Am na ñoo xam ne dañ may woo téléphone naa ma bul ñëw Sénégal, woowu ñëpp pour yërëm ma de, seen intérêt personnel, parce que da nga leen di déranger yow. Am ñoo xam ne ñu ngi profité ci coow li nan la laay coow li empreinte bi mu am non dañ lay tee. Maam Ndiaye sa visa ñaata la? Ma ne leen 3 mois. Yoo tëdd fa 3 mois yi ba wax ji fay. Non Sénégal nag ñoo garaaw. Am ñoo xam ne dañ lay woo naan la am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur, erreur mënut a ñàkk ci àddina, ñibbisil nga liggéey sa liggéey, buñ lay téye ñu téye la, suñu paree nga eggale sa liggéey. Am ñoo xam dañ lay woo yow pour nga bañ a duggaat Sénégal. Coow li ma jàngat ci, jàngat ci histoire yi, jàngataat jàngat. Moo tax gis nga jamono ji ñu toll, barke Nabil Moustapha, Sénégal maa ci gën a yeewu. Sénégal nii may waxee ak yow maa ci gën a yeewu jamono ji. Sénégal coow li damaa jàngal loo xam ne muus naa, yeewu naa, ma jàngat ci, xam ci, xam ci àddina. Na dañ naan boo nekkee ci àddina da ngay tëllëx tëllëx rek di dem, doo xàmme ñi la bañ, doo xàmme ñi la bëgg, doo xàmme ñi soxor, doo xàmme ñi iñaan, doo xàmme ñoo xam ne da nga leen di déranger. Parce que am na genre nit yoo xam da nga leen di déranger te ñu ngi ci internet bi, genre problème yi la ñuy profité. Ma boole diñ ak fulla ak fayda ak personnalité, ma dox li may dox, ñëw li may ñëw, ñëw waa cybercriminel woowaat ma téléphone, ma ànd ak sama choix dem toog ci kaw. Conseiller bi woo ma, conseiller ma, wax ma ay bal cybercriminel. Ma ñëw fekk fa ay nit ñu baax ñoo xam ne ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma bëgg. Barki Seydina Muhammad yedd ma ci laa xamee ne man du ma n'importe qui, parce que yow imagine ay homme de loi yoo xam ne dañ la naan yow démb bi nga directé li nga wax, kon ñooñu ñu ngi lay suivre, ñoo xam ne yow dañ laa bëgg. Am ñoo xam ne dañuy ñoom bëgguñu sax ko tudd seen tur, Ñoom du ñu bëgg sax koy tudd seen tur. Mais coow li dalay jàngal, dalay jàngal àddina, jàngal la lu nekk ci àddina ba nga mën a xam xàmme, xam lan mooy àddina. Li waykat boobu wayoon naan boo àdduna boo ci nekkee ngay rajaxu di tëjaxu naan nu ma neex laay doxee, nu ma neex laay waxee, waaye lu ko neex mu dal la. Waaye yow da ngay jàngat xam àddina, xam nan ak nan ngay def, xam nan ak nan ngay toogee. Loolu moo nekkoon problème bi, loolu rek laa leen doon ñamal pour yéen ngeen xam sénégalais yi doo fi nekkee day am ñu la bëgg, am ñu la bañ, am ñoo xam ne sa defet rek la ñu yàqamti. Dafay am genre ñaari diw, am na ñoo xam ne seen defet, say defet rek la ñu yàqamti. Ana kii bi léegi ñu dem ci promo bi 3 jours moo ci des mu jeex. Ah kan?
Waaw.
Fu moom ceeb bi da fu John Sina da
Woo mu ñëw fii, woo ko mu ñëw fii.
Déedéet, John Sina lekkul de, keneen lay wax.
Moussa.
Moussa de kan la?
Allo, waaw.
Sipo yi mooy kiy wàcce sipo yi di ci wàcce ay conteneur, ki koy jox xale yi ñu di ko jaay. Yéen ñi nga xam di ngeen koo bëgg te bëggaat jaay, dinaa leen joxaat numéro, moo ngi nii. Sipo yi nag tax na ku ne mere ma. Jaaykatu sipo yi léegi dañ may gaaruwaale di wax ak man qu'importe quoi, waaye man ama sama yoon nekku si, ndax man ku ma bàyyi dérangé wu ma, waaye jàmm neex na ndax séqoon nañu jàmm. Ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Nit mënta lekk lu dul wërsëgam. Nit mënta lekk lu dul wërsëgam. Mi ngi noonu, mais àdduna du noonu. Man damay liggéey, ku ma woon ne ma Mame Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma man maa tax, man maa indi produit yi fii, waaye awma vigilité, damaa bëggoon nga may publicité pour ñuy jaayiwaat en gros. Mu ne ma damaa bëgg nga may publicité pour ñuy jaayiwaat en gros, fay ma xaalisam. Moom mooy dugal sipo yi ci Sénégal, moom mooy indi sipo yi Sénégal. Léegi moom mu ne ma Mame Ndiaye Savon, man maay jaay xale yëpp sipo, mais daa am ñoo xam dañuy bëgg en gros te awma vigilité, damaa bëgg nga publicité ma. Moom par en gros lay jaay, da nga koy woo mu jaay la en gros. Xoolal, am na oméga yi, oméga yeeg yëpp am na ko, oméga yaa ngi nii.
Numéro bi 77 518 81 17.
77 518 81 17. Sama doom ji borom Maroc, borom Maroc, bu la neexee nga woo ko, moom moo la koy livré ba Maroc, nga jaay ko jaayaat ko. Am na bii dama koy bañ a wane ndax boo ko wanee dañuy signaler live bi. Am na bii, am na bii, sipo yëpp am na ko, moo koy wàcce en gros. Moom du jaay kii, en gros lay jaay. Ku bëgg détail it mën na la jaay, mais en gros lay jaay, mooy jaay yi yëpp gis ngeen. Yi ñuy jaay yëpp am na ko. Am na sirop yi, am na fes yi, am na lépp. Gis nga bii am na sirop, am na fes, am na lépp. Ku woote, ku njëkk a woote téléphone rek te bëgg ko, man mën naa la ko may nii ci live bi. Ku woote téléphone, mais que yii rek laa ci yor, lii rek laa ci yor. Bu jeexee nag amul woote waat di ñaan, ki njëkk a woote rek ma may ko. Li loo koy doyee 78 418 05 94. Sa ween ak sa taat, ween la ak fes moo ngi nii. Bii tamit la même chose, bii moom ferñeente la, lépp la am. Ku woote lii nii daf ma ko jox nii rek pour ma publicité ko. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Bu ngeen bëggee numéro ngeen woote.
Maam, am na ko woon nee na sipo bi la bëgg, yaay fay livraison bi la.
Am sipo baa ngi Njalu Njaay, looy doyee li Moom.
Jox ma sa numéro. Jox ma numéro bi gaaw.
Am, jox ko benn.
761.
Moo ngi nii, ñett kaat yi moo ci des. Am, joxal njallu bii. Kaat yi moo ci, trois yi moo ci des. Ku woote rek ma may la. Moom moo ma ko jox pour ma maye ko, moom moo koy wàcce. Waa ki koy jaay en gros, jëlaatal numéro bi.
77.
77.
518.
518.
81 17.
81 17 mooy numéro ki koy jaay en gros. Daf maa jox pour ma publicité ko, waaye lii dama koy maye. Man defuma ay fes, man ay fes defuma ko, defuma ay ween, mais ñi mu yitteel nañ ko woo mu jaayaat, mu jaay leen, ñu jaay en gros. Mais man pas ay fes, pas ay ween, man naturellement. Man su ma bëggoon a opérer, man xam naa fu ñuy opérer, xam naa Istanbul, xam naa Tunisie.
Kii Touba la nekk, nee na siro bi. Yaay fay livraison bi, dégg nga.
Man bii xaw ma lan la de, sirop la wala diw tax ne ko diw bi am ne ko mu jël tee bi. Ñaari moo ci des te bu kenn wootewaat ñaari bu jeexee nee na lan.
Nee na ba xam nga may ko ndox.
Am na jël bii léegi benn ma dese ku wootewaat ngeen may ko benn bi. Man jaa man ma chérie Istanbul xam naa ñaata la ñuy fay ki defal artiste yëpp xam naa ko. Am naa koo xam ne da am na mooy bi ñuy diw. Am na koo xam ne xoolal jeex na, jeex na, bu leen wootewaat jeex na tàkk. Istanbul ñi defaral ñoom biso ñoom ñëpp xam naa leen fu ñu defee yëpp xam naa. Su ma bëggoon man damay dem ma jël sama biir bii ma def ko sama fes yi. Man intéressé wu ma loolu, intéressé wu ma. Man xamala moo ma intéressé, liggéey am xaalis. Man liggéey am xaalis moo ma intéressé, yooyu j'aime pas, bugguma ko. Borom fes yi xamala la ma wax, nee na ma un mois su ma neexee traité la sa biir bi dugg sa taat yi génn. Ma ne ko baax na.
Kooku lan la wax? Ma ne ko 30 moom ko téye ba tey ba robe bi jeex tàkk. Woo ko nga wax ko ko. Ne ko robe bi jeex na tàkk, jaay nañ ko ba mu jeex.
Duñ ko bàyyi sax, nee ko duñ ko bàyyi.
Suuf kay nga jeex na.
78 418 05 94, 77 369 04 45. Gamme bu 10 000 am na. 76 684 80 98 92, 78 838 29 34.
Allo.
Moom da koy jaay en gros la koy jaay. Ku bëgg rek danga koy woo téléphone ci numéro boobu ma leen jox. Doog a yeewu tey 2 heures laa yeewu. Démb dama doon jàmb ci guddi gi. Xam ngeen promo lañ nekk te promo buñ ci nekkee réew mi day daal di daanu. À tout moment promo bi 3 jours moo ci des. Promo bi 3 jours moo ci des. À tout moment réew mi mën na sotteeku suñu kaw. Hey, tàppate leen laaj bi mu daal di yëg. Tey nag lii laa sañse, dama def mbaxane. Tey damaa sañse nii laa sañse tey nii. Tey damaa solu jëm. Waaye nag lii ma solu nii bu mu tax kenn envoyé ma message naa Maam Ndiaye gis la bëgg la loo ci wax. Duma jigéen góor de, dama sañse yëfu jigéen góor rek. Duma jigéen góor. Man moom xam nga man ay affaire jigéen góor yi daf ma neex parce que damay sañse ay jigéen góor. Ay jigéen góor nii daal di ci laaj, daal ci laal ay bot. Xam nga man yii sama yëf la, dama ko bëgg, ça fait longtemps, ça fait longtemps. Depuis ma nekk xale rek dama ko bëgg ba léegi ma nekk mère. Dinaa dem ba màgget di solu jëm. Loolu Yàllaa ko dogal, kenn mun ci dara. Waaye bu leen ma gis booy ma solu jëmp booy ba ngeen taxaw di ma doxaan booy, bu ngeen ma doxaanee. Ah, réew mi daa daanu fi mu ne di ku solu jëm ñu waxal la wax ju ñaaw, nga solu sexe ñu waxal la wax ju ñaaw, nga dëppoo périg ñu waxal la wax ju ñaaw, nga sol mbaxane ñu waxal la wax ju ñaaw, nga sol super tourné yow ventilo bi ne fee mu dem ne amul sens, fixé ko nga tourné ko ci man. Non, àndal ko ne le Àndal ko riir.
Da nga koy fixé. Wàññi ko dafa xaw a def. Ba pare nga fixé.
Xam naa ni nag namoon ngeen ma, ndax man bu ma toogee directement rek réew mi day daal di daanu. Waaye nee naa leen namm gi ngeen ma namm rek, bi ma leen namm ko raw. Sama namm day jàpp seen namm dóor ba mu tëdd. Bàyyi bal la da ngay livré wala livré woo? Waa bindal sa commande. Coow li laay bañ, bugguma joteeg yow, ndax su ma la waxee ci biir live rek da ngay ngand ngandalu. Loo wax? Gaa yaa ngi ne le ku ci nekk na toog fi mu war a toog, ñii dem ñu dem. Du may direct, bugguma ay jaabante, daf may énervé. Gaa yaa ngi ni ci ginnaaw kenn sax. Bugguma wax ju bari, bugguma ay jaabante ak wax ju bari, daf may énervé. Man maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Xam naa tey suba ba léegi gisoo leen ma, di ngeen inquiété wax, inquiété wu la tubaab bi di wax. Mais nee naa leen man su ngeen toogee ba ci yàgg rek gisoo leen ma ma direct, xam leen yaa quelque chose. Dama doon noppalu parce que démb dama doon jàmb. Léegi tey ma ne naa tëdd nelaw ba 2 heures. Léegi nag man bi may nelaw lu ne gént naa ko. Gént naa nag xaj bu ñuul kuku, génn ju gudd, xaw ma xaj lan la, te dégg naa xaj baaxul. Temps yi ay xaj laay gént, ay vampire, ay yu bon rek laay gént. Bu fekkee nit a ma nekk di ma liggéey ngir Yàlla ak yonent bi, dama leen a ñaan rek te Yàlla rek tax ngeen bàyyi liggéey ni ma may liggéey.
Ndax li ngeen may liggéey amul sens. Liggéey bii ngeen di liggéey amalu leen ma sens. Ndax man xale laa rek di liggéey. Soo leen ma liggéeyee du leen wàññi dara, waaye man mii dina ma wàññi dara. Lu nekk laay gént, lu ne ci àddina rek laay gént. Man daal heure bu ma biddantee, ah, heure bu ma biddantee de damay gént ay bal xaama yooyu singom. Heure bu ma biddantee damay gént ay bal, lu ne laay gént. Loo xalaat rek dama koy gént. Moom la sama rab bi biddante lay bañ. Su ma biddantee lu ne laay gént. Xaj bi daal dama doon génn mu di ma topp, borom ne ko, borom làkk ko tubaab ne ko: "Eh, restez chez vous." Ci gént bi xaj bi borom naan ko: "Restez chez vous, pourquoi ti topp kii?" Ko làkk ay tubaab. Xaw ma xaj lu mu doon. Koro tamit gént naa benn xaj bu may diri. Yépp ay saytaane la. Lépp ay saytaane la. Seytaane yi, bàyyi leen ma te ngeen doxi seeni soxla, parce que aw ma seen temps. Man it aw ma seen temps, amoo leen sama temps. Seytaane nag bu ciy dof doflu ba sama rab bi jóg, barki Serigne Touba Mbacke di nga weeru. Yow dangaa bëri wax, bàyyi ko rek mu ranger. Moom moo doon ranger chaque jour. Bàyyi ko rek mu ranger, bàyyi ko rek mu ranger, bàyyi ko rek mu ranger. Te nga jug nga dem toogi ci Ami Ndiaye. Yow danga may énervé déjà, yow danga may énervé. Juga nga dem toogi ci Ami Ndiaye, nga bàyyi quoi, toogi ci Ami Ndiaye, nga bàyyi quoi, toogi ci Ami Ndiaye, nga bàyyi quoi, toogi ci Ami Ndiaye, nga bàyyi quoi. Danga ko dugal romb ma. Yaa ngi yéex. Bébé Niass dafa ene, dafay compliqué, dafa compliqué. Man bëgguma nit ko compliqué. Kii yaa ngi rancé. Fatou, yow it ñàkk nga fayda, dañ lay napp rek. Yow lu tax amoo fulla? Baax na. Élément boo xam dañ lay napp rek, amoo fulla, amoo fayda, naan la defal lee ak defal leen.
Maam kii nee na jëkkëram da koy dóor rek.
Bu ko jëkkëram dee doon na ko rey. Man de barke Seydina Mohamed, ku ma woote naa ma sama jëkkër da lay dóor, billaahi wallaahi wal kitaab, ma localiser sa téléphone, localiser sa numéro, yóbbu la police. Comme yéen seen jëkkër da leen di dóor te amoo leen jom, góor ngeen bëgg, góor da ngeen a bëgg góor de toro, te loolu du àddina, góor du avenir. Démb waxoon naa ko, man mii ngeen woo naan sama jëkkër damay dóor, man sama jëkkër musuma dóor, man sama jëkkër musuma dóor. Waaye da ngeen a ñàkk fayda, manqué. Yéen lan mooy góor? Góor du avenir. Man de barke Seydina Mohamed, sama jëkkër musuma dóor. Man mi toog, sama jëkkër man musuma dóor, ndax man dama am fulla. Man ay dóor ak yooyu duma ko fa xaar. Yéen ngeen toog rek, joxuñu leen dépense bu ma teg ci di leen dóor, ngeen nangu. Waa mag nag lu mu nangu, lu ko dal te teg ko ko dagan na, du dëgg. Waa léegi dañ leen di dóor, nañ leen rey. Amour sauvage ku ko bëgg yaa xam, yaa ko yëg, ndax dooy jóge ci yaram bu kuuñ, yaram bu kuuñ. Amour sauvage mooy lan? Jàpp la, tëcc tëccee la. Yow góor sax boo demee ba xool jigéen di ko dóor, ku jigéen ki war na yedd boppam, xam ne yow noboo ko. Ndax góor gu nob jigéen day ragal jigéen. Góor gi bu nobee jigéen, bu ko jigéen bi ne ko hee rek day lox. Waaye jàpp sa jabar dóor guddi, dóor bëccëg, suba ngoon nga jàpp ko di ko dóor. Man nag barke Seydina Mohamed, fii laa ko waxee ci internet bi, bàyyi leen ma di ma woo naa ma sama jëkkër damay dóor. Ñàkk ngeen jom, amoo leen raj rajal, amoo leen fulla, amoo leen fayda, amoo leen personnalité. La mooy duma ko jëndal yet de. Léegi ku ma ko waxati rek damay localiser sa numéro, yóbbu la police. Su ma la yóbboo police, yow am na ci koo xam ne moom boo gisee jëkkër ji ni mu dafa coqati bët bi, ñàkkul ne jëkkër ji dëmm la, bët bi la coqati, mel ni kuy naan bët bi, bët bi la coqati. Mu envoyé ma ko. Démb am na benn xale bu jigéen bu ñëw toog fi, neen dañoo tëj jëkkëram. Ma ne ko bu ñu tëjee sa jëkkër lan laa ci mën? Mu taxaw fii di jooy, ma bàyyi ko mu jooyo jooy ba tëdd ci suuf, ma taal sama oto romb ko. Waaye léegi ku ñu tëj sa jëkkër lan moo sama yoon?
Man maay lijjanti bu ñu tëjee seen jëkkër. Dama mën a wax ak loi bi ba ñu bàyyi seen jëkkër. Man nga xam ne loi ngi may wër déjà. Man loi mi ngi may wër. Man loi sax damay wër, Jomaay di ma wër, ministre di ma wër, internet di ma wër, ministre de la feebar di ma wër, ministre yëpp di ma wër. Ngeen bëgg man naan ma ay man Njaay di jooy, gàddu liir bu tooy xeb, gàddu ñee bi ne ko la mu ne dañoo tëj sama jëkkër. Ma ne ko na dem wax ak avocat yi, maa wax ak juge, du ma juge, du ma avocat. Nañ ma may jàmm balaa maa dee. Nit ñi di bind Mame Ndiaye yaakaar dafa force. Je m'en fous de yaakaar. Man xama la laa mën, xama la laa mën toog ci internet bi di leen bëggal ak jàmba ay diw, ak jàmba ay diw, jàmba ay diw laa fi nekkee. Waaye sama jëkkër damay doo, dañoo tëj sama jëkkër, mënuma ci dara. Am na ci koo xam ne sax kooku moom lu kooku ba ma ko toroxalee la ma bàyyi woon. Nee na jëkkëram maçon la, daa jóge ba ci kaw daanu ci suuf. Ma ne ko ana ñim doon liggéeyal? Léegi yow sa jëkkër maçon la, gaa da jóge ci kaw daanu ci suuf. Léegi man la moo ci sama yoon, la moo ci sama yoon? Wala dangaa bëgg ma dénoncer maçon yi, ne maçon yi dañuy daanu? Lu ma mën ci loolu? Chaque jour rek ngeen may wax ay problème. Mbaa xam ngeen ni man maa leen ëpp problème? Barke Mamadou Fadal, bu dee ëpp ma leen problème, Yàlla na ma safara jël àddiya. Man mi ngeen di nettali ay problème, maa leen ëpp problème. Ba pare man déjà sama xarit yi may ànd ñëpp am ay problème, ndax ñëpp ay mère lañ te amuñu jëkkër. Man samay xarit ñi ma foomandool, sama ami d'enfance, ñooñu kenn ëpp leen naqar ndax amuñu jëkkër. Loolu rek déjà naqar la. Yéen ngeen bëgg maa tegal yeneen naqar. Man maa leen ëpp naqar. Léegi nag damay ñëw ak yéen ba ma demee Chine, ba ma demee ba ma fi nekkee woon ci koor gi di xulloo, di waxante wax yu ñaaw yi, ba ma demee Chine ñu téye kenn ki. Loolu laa bëgg a dugg ak yéen rek tey, nettali leen ko. Ñi enregistré nañu enregistré, ñi partagé live bi nañ partagé live bi. Xam naa ne tey di nga gis ku ree ba gaañu ba sànni téléphone am. Bisimilaay.
Joxal ma Ami Ndiaye.
Man daal maa toog Chine ba ci yàgg rek, ñu daal di may woo téléphone ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, ñu ne ma ki nga doon xulool dañ koo téye police. Ma ne ko téye? Ma ne la la moo xew ba ñu téye ko? Ñu ne coow lee tax ñu téye ko. Ma woo waa cybercriminalité. Ngir Yàlla nag, waxuma lu aay, bu leen dagg di taf kenn. Gis nga nii ma toogee ci réew mi, Yàllaay kase laa fi toogee, Yàllaay kase laa fi toogee. Xulloowuma, xeex rayantewu ma. Te bu ngeen ma gisee nii ma bellee jamono ji, ngeen xam ne xeexuma, xulloowuma. Jamono ji xam nga la laa xeex ak xulloo? Am xaalis, focus, liggéey, laal ci avion yi, dem dikk di ñëw. Xulloowuma, xeexuma, attawuma xeex. Dama bëgg a ñamal Sénégalais rek li ma dund sama séjour bi passé, sama séjour bi passé, sama séjour bi passé. Li ma daj Chine laa leen bëgg a nettali. Ah, damaa dem Chine, dama Yàlla def damaa egsi rek commencé jënd bagage. Yàlla def na damaa egsi rek commencé jënd bagage. Ñu may woo téléphone. Waaw, waaye laaj ko ban jumaa la, ban jumaa la. Mooy sunu bii, mooy jumaa jiñ daan foowe, bokkut ak jumaa ju mag ji. Ah, Telsa, man dëkkuma Telsa koo nag, waaye man buñ daan foowee laa ko teg am. Yaa ngi dégg? Ñaanal leen ma, ñaanal leen ma papa bu ngeen di fasaale. Amin waay, amin, amin. Yaa ngi dégg? Man daal naka laa demee Siin rek, war a dem commencé liggéey rek, ba jëndi bagage ba ñëw. Premier jour bi ma jëndi jee bagage ba ñëw, ñu ne ma nee nañ seen xulloo bee tax te suba lañ ko war a defeere. Ma ne ko defeere, ma daal di toog. Man daal dematuma dikkatuma, ma toog ci sama néeg rek ci séjour bi. Ma woo waa cybercriminel, ma ne leen allo, ñu ne ma allo. Ma ne leen yéen, man cyber laa jóge dem tukki, man cyber laa jóge dem tukki, te man damaa ñëw cyber ngeen waxtaan ak man. Ma ñëw, commissaire bi woo ma, yedd ma, ne ma àdduna du nii, doxaleel nii, ne ma man duma baale, dugg na fii, génn na fii. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Commissaire bi waxtaan ak man, ma ne ko man tey dama war a tukki. Ñu ne ma waaw, yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm. Jox ma sama passeport. Fekk dañu doon laaj sama carte d'identité, aw ma ka yoruma sama carte d'identité. Ñu jox ma passeport, ma daal di jël sama passeport dem di tukki, jaaree noonu bàyyi daam daal di continuer aéroport. Ci laa demee aéroport di daal di direct.
Yow daal naka laa ñëwee fii, ñu woo ma ne ma dañoo defeere ki ma doon ànd. Ma woo waa cyber, cyber ne ma ah ñun de bu dee dañ ko defeere ñun wóoruñu wax fa dëgg defeere ñun wóoruñu wax fa dëgg Yàlla. Ñun wóoruñu wax fa dëgg Yàlla. Asel yow li gëlee sa jour buñ la soxlaa dinañ. Waa xanaa kon ñoo ma yegg, ñoo ma wàccel coona, waa sibeera ma wàccel coona. Aji Maas woo ma: allo Maam Ndiaye Savon? Ma ne ko ah. Mu ne ma ah li xew nag mbaa yëg nga ko? Ma ne ko lan moo xew? Mu ne Aji Maas ne ma bul ñëw, Aji Maas ne ma bul ñëw Sénégal, Aji Maas ne ma bul ñëw Sénégal, Maam Ndiaye Savon bul ñëw Sénégal. Ma ne ko waaye Aji Maas lan moo xew ba du ma ñëw Sénégal? Sama connexion baa ngi dagg. Xoolal ma sama direct bi ndax mi ngi dem. Ma ne ko waaye Kumba Ja yaag Bambi seen téléphone yi mënoo leen ko teg. Sa seen téléphone yi laax ngeen teg ko. Bambi seen barke Seydina Mohamed yaa Kumba Ja barke Alaaji Fàllu Mbàkke, bu dee da ngeen a foog ne ñemewu ma leen a dàq, Yàlla naa suul sama ndey ak sama baay, ndax yéen gënoo leen employé fi nekk ma tere ñëpp ñu yor seen téléphone di liggéey. Yéen ñaan ngeen gàddu. Yow sànq fii laa toog gis la ngay wuy wuy téléphone appel vidéo. Yow laay njëkk a dàq pour nga xam ko. Xam nga maa yow ñoo bokk ndey ak baay, yow laay njëkk a dàq pour Bambi dalal xelam. Dootuma ci waxaat nag. Bu dee yéen employé yi fi nekk da nga leen a gën, dinaa ci xam dara. Yaa ngi dégg? Aji Maas Gueye woo ma téléphone ne ma Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah. Mu ne ma bul ñëw Sénégal. Ma ne ko waaye Aji Maas man lu tax du ma ñëw Sénégal? Damaa rey nit wala daa am lu ma xew? Mu ne ma xam naa li ma la wax, bul ñëw Sénégal ndax man maa ngi nii, maa ngi sama kër maam, tëj naa sama kër. Léegi man xanaa man waa cyber man maa leen woo bañ dalal sama xel mi. Léegi Aji Maas coupé, ma woowaat waa cyber ne leen yéen lan moo xew? Yéen a ma convoqué, ma jóge fa, ngeen ne ma demal nga tukki, ma ñëw tukki toog fii, ñi ñi di ma woo naa ma bul ñëw ndax boo ñëwee policier yaa ngi lay xaar. Lan moo xew? Waa cyber ne ma yow eggalil sa séjour, problème bi boo ci bokkee ci kàttanu Yàlla kenn du la xaar sax aéroport, da ngay wàcc rek ñu jël si la, da ngay wàcc rek ñu jox nga jox sa convocation nga ñëw foofu, ñun soxlawuñ la, sa yoon nekkul ci coow li. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Ma toogaat, nit ñi commencé maa woo: allo Maam Ndiaye Savon, kañ nga war a ñibbisi? Ma ne leen samedi. Ñu ne ma bul ñibbisi samedi. Ku ne di ma woo, ku ne di ma woo naan ma bul ñibbisi, Maam Ndiaye bul ñibbisi. Ma waa léegi nag xam nga man damaa gore nag, fan ngay xamee ni man Sénégal maa ci ëpp fit. Fu ngi toog, maa ngi toog. Ma ne ko fu? Mu ne ma ah. Ma ne ko man Maam Ndiaye bu dee damay dem Sénégal yu di ma tëj. Mu ne ma ah. Ma ne ko samedi. Mu ne ma ah. Ma ne ko damay ñibbi Sénégal. Fu ne ma Maam Ndiaye doo ñibbi Sénégal, barke Alxuraanu Karim doo ñibbi, bàyyi ba ñu lijjanti problème bi nga doog a ñibbi, boo demee ñu defeere la, sa yaay sonn, sa papa sonn. Ma ne ko barke Nabil Moustapha dañan ma defeere. Ma woo sama yaay téléphone: allo yaay? Mu ne ma ah. Ma ne ko yënga ni ah diwkat nii ak lii ak lii. Sama yaay ne ma ah. Ma ne ko ah. Sama yaay nelawul ba 5 heures du matin, dégg ngeen, 5 minutes sama yaay di ma vocal naa ma ndax woowaguñ la téléphone, amul homme de loi bu la woo, amul policier bu la woo. Ah man de woo nañ ma fii léegi ma tëdd, nee nañ ma boo duggee Sénégal ñu defeere la. Ma ne ko yaay maa xam nga ni man mii toog buñ ma defeeree Sénégal. Mu ne ma ne ko samedi damay ñibbisi. Sama yaay naan laay laa xëy la laa bul ñibbisi, ay Maam Ndiaye Savon bul ñibbisi, boo ñëwee ñu defeere la. Ma ne ko yaay vite fait lañ may defeere, damay ñibbisi. Ndeysaan sama yaay de barke Alxuraanu Karim ba 5 heures du matin sama yaay déconnecté wul, ku ne mi ngi lay woo. Ba pare li gën a garaaw ci cas bi, sama yaay daa am ay xaritu homme de loi di leen woo, ñu ne ko homme de loi di ko gën a dofloo naan ko bu fekkee ni cas bi dafa kii moom bu ñëwee dañ ko war a defeere. Sama yaay di daanu ay yessi, loolu neexul de. Aji Maas Gueye lan mooy yoonam ci problème bi? Xam nga moom daa jëndoon yére ci xew mi, mu sóoru ba tagalu dem salon, mu yëg ni carrément coow li dem na ba defeeree di ci waaj a am. Aji Maas tëj këram appartement ndax moom la ñëpp xam, ñoo ñibbi ci seen kër gu mag ci maamam. Maamam naan ko Aji Maas coow li gis naa la nga xotti yére ak garaam bu mu sóoru dem salon ñëw toog, mbaa lu ci mënti am di nga ko assumer. Aji Maas nelawul ba fajar. Aji Maas chaque minute damay woo téléphone naan ma policier yi luñ la wax. Waa cyber ma leen di woo 24 heures mu jóge, xam nga la lañ ma def, ku ma woo doo ma jël.
Ma ne kon defeere bi dëgg la, defeere bii moom dëgg la. Xool leen, damay toog suba ba jant sow jëndeetuma bagage, damay toog suba ba jant sow jëndeetuma bagage. Ñoom Baye Modou Kane ku baax ci réew mi rek di ma woo téléphone, allo Mame Ndiaye, ma ne ko ah, nga ne ma ah, ay waay Sénégal ñoo mën a tiital doomu aadama. Ay Sénégal boo amee problème, Sénégal boo amee problème ba toog ci réew mi gaañu ngay def fi daawul ca Yàlla. Ma weew Pendo, Pendo naan ma ça va Mame Ndiaye, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm, ça va bien. Ah ndégg naa daal problème bi moom dafa sëxyee, waaye su ma xëyee dinaa dem cyber xool lan la ñuy def, dinaa dem cyber xool lan moo fa xew. Ah waaye Mame Ndiaye daal li ma la mën a wax daal, Sénégal boo fi egsee ñu defeere la wala lenn daal mën naa la ko wax, bul directati. Nee nañ man bu ma directati. Pendo bu coupé ma bërëng, Pendo bu coupé tuuti rek Aji Maas Gueye woo ma, Aji Maas woo ma, allo Mame Ndiaye, mu ne ma cas bi sérieux. Aji Maas woowaat ma dama allo, mu ne ko allo, mu ne Mame Ndiaye cas bi sérieux na de, laa ilaaha illallah, lu ma la wax tax ko téere sooy dugg si Sénégal ñu lay defeere. Ma ne ko defeere, mu ne ma ah, ma ne ko kon Yàlla baax na. Léegi nag am benn sëriñ bu ma woo téléphone, mosuma wuyu sëriñ, sëriñ rek laa bañ sama àdduna, sëriñ yi mënuma ci ñoom xool. Am benn sëriñ bu ma woo téléphone ne ma allo, ma ne ko allo, mu ne ma Mame Ndiaye dañ ma jox sa numéro, ma ne ko ah, mu ne ma saraxeel 4 lem, 4 lem, 4 litres lem, saraxeel li, saraxeel li, saraxeel li, saraxeel li, te musuma déglu sëriñ la. Léegi nag ma daal di jël, ma woo Kumba Ja envoyé ko sarax si sëriñ fi yëpp wax. Kumba Ja dem tamit, dem syndicat toog fay saraxe la ca syndicat ba yëpp, ma jënd ko saraxe ko si benn jour la ca syndicat ba toog di xaar Yàlla. Chaque minute laa la wax, daanu ma jël sëriñ yi, sëriñ yi chaque minute ñu woo ma, allo Mame Ndiaye. Non sëriñu Sénégal fan ngay xamee dañoo am fit naan ma waa yow la ñu fanaanoo li xisaal nañ la ba pare. Léegi daal liñ la mënti wax moom mooy Sénégal boo fi duggee affaire bi wan na la ginnaaw, te ci lëndëm la affaire bi nekk, boo duggee rek dañ lay tëj. Police yee ma wax, sëriñ yee ma wax lool de, naan ma dañ lay tëj. Mame Ndiaye Savon, ah seen coow li du yam fii. Mame Ndiaye Savon, barke Allah ji fàllu mi nga yaakaar, boo ñëwee Sénégal ñu tëj la. Waaye xam nga man jàmbaar laa, ma jug sangu ba set, barke Seydina Muhammad Nabil Moustapha rek laa yaakaar ak sama wasila bu baax bi muy Allah ji fàllu Mbàkke. Ma jug sangu ba set, sol sama abbaaya, xaw ma penk bi nag fu mu juble ci siin, ndax siin daa dëng. Julli naa ñeenti penk, damaa taxaw penk bi julli, taxaw penk bi julli, taxaw penk bi julli, taxaw penk bu ne ma def ko ñeenti ràq, parce que xaw ma fan la. Te Sinwaa yi boo leen laajee penk xamuñu penk, di nga dem siin ba ñibbi si te doo dégg nodd. Léegi nag ma fas yéene rek jaaxase penk yépp daal di taxaw julli. Ma julli ba pare daan ne Alaaji Fàllu Mbàkke, mu ne ah, ma ne ko bu dee dëgg dong moom moo lal lii ak vérité. Mu ne ma ah, ma ne ko bu fekkee damaa war a jaar kaso, mu ne ah, ma ne ko Yàlla naa fa ndékki ndékki bu neex ba lekk fa petit déjeuner. Ci nga xamee ne man dama am fit. Ma ne barke Seydina Muhammad, mu ne ma ah, ma ne ko ginnaaw suba damay ñibbi Sénégal, te bu dee dañ may jàpp, mu ne ma ah, ma ne ko bu ma egsee Yàlla nañ ma mënata yóbbu ma. Fu ne ma Maam Ndiaye doo ñibbi, woo borom billet bi, coupé ma woo borom billet bi ne ko 24 heures laa la wax, bis boo annulé billet bi, mu ne ma, ma ne ko du ma la dolli dara billet bi, mu ne ah, ma ne ko damay ñibbi tay. Ah ñu ne waa kon Yàlla baax na, sama yaay ne Yàlla baax na, sama yaay de lu ne mu génne ko, sama yaay génne na sarax ba génne munaat, sama yaay génne na béjjën, sama yaay génne na bañu xar, sama yaay wër sarax si fu ne mu dem fa di saraxe. Te yow sama yaay ki muy saraxal dara feregew ko, sama yaay wër dëkk bépp fu ne mu dem fa di wuti sarax. Sama yaay daa saraxee saraxe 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 saraxe, am benn sëriñ boo xam ne da ko jox benn gàllaaj ne ko su wàccee aéroport rek nañ ko ko jox mu sangoo ko ci biir aéroport bi, ci duusu aéroport bi. Sama yaay xamul jour bi may ñëw, mu naa heure boo waree ñëw rek cag-cag gi dañuy daw rek ñëw indi la ko ci buntu aéroport bi. Sama yaay waxuma ko jour bi may ñëw, xanaa duma am fit. Léegi loolu neexul de. Sama yaay digle na ay sarax, sarax bu ne ñu def mu def ko. Sama yaay bu ma woowee téléphone ne ma sarax, ma ne ko yoruma. Sama yaay na laa ilaaha illallah, Maam Ndiaye sama àq bu la dalee. Ma ne ko moo yow loo ci jooyee, yow loo ci jooy. Sama yaay di ma yónnee, di ma woo téléphone, nee na man naa ko yónnee 200 000, day jënd nag. Sëriñ bi ko ñëwee, sëriñ bi ko mujjee wax tettal nag la ko tettal nag.
Sama yaay woo ma téléphone: "Allo, yaa ngi ci jàmm? Ça va? Dama war a saraxe nag bi suba, 200 000, nag bu 200 000. Woote naa Seras pour ñu indi ma nag bi." Ma ne ko: "Yaay." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Nag boobu, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, bu dee man rek doo ko jënd." Mu ne: "Lu tax duma jënd nag bi? Yow ma yow mbaa xam nga dañ laa xabtal? Yow dañ la xabtal, yow dañ la xabtal. Ah, yow boo duggee Sénégal du tëj la ba tëj sa baay." Soo yaa dee lu ma laaj ci ay sarax duma ko jox. Nee na kii xabtal nañ, non, kii dañ koy tëj, ki amu sa xaar ma dem, kii buy dugg Sénégal ñu di ko tëj. Nee na man su may dugg Sénégal ñu di ma tëj. Sama yaay naan nag bi 200 000 lay jar, te nag bi dañ koy saam, saam bu ne danañ ci teg 1000, saam bu ne 1000, saam bu ne 1000. Imagine nag bu 200 000 nga saam ko, saam bu ne 1000, presque kon tey 300 000 wala 400 000 day ànd ak saamu nag bi. Ma ne ko: "Yaay." Mu naa ma ne ko jënd. Mu ne kon c'est fini, kii dañ koy tëj, ndeysaan dañ ko xabtal. Sama yaay nee na sëriñ bi da ko ne kii dañ ko xabtal, fi mu ne loo ko wax du ko def, dañ ko xabtal, ndax kii sarax yi sax nanguwu koo def, kii dañ ko xabtal. Ma ne sama yaay, mu ne ma ne ko maa ngi ak sama conscience tranquille, maa ngi lekk ba suur, maa ngi naan ba màndi, maa ngi toj siin gi ma nekk di jënd bagage di dugal chaque minute. Ma ne ko jënduma nag, jënduma dara, sama añ wala sama petit déjeuner bu nekkee ca prison ba, mu ne ma ne ko dama koy lekk lu neex, teg la samay tànk, fii laay toog ba sama heure ñibbi jot ma ñibbi. Jëndewu ma benn saraxu 200 000, nagu 200 000 ma jënd ko. Waaye yéen a néeg nag sëriñ si, lu tax nit bu tuutee rek ngeen koy nag digal ay nagu 200? Am na koo xam ne sax saraxu terrain la wax, xam naa moom fu mu dëkk la bëgg saraxu terrain. Naan yaay, sama yaay ñaata terrain la am? Sama yaay xam nga moom ndeysaan ma bu tiitee rek nit ak ndeyam. Sëriñ bi ne ko terrain lay saraxe, jox ma terrain bi ma def li may def ci digg terrain bi. Xam naa foo dëkk nga bëgg yaag sa njaboot, waaye daloo ci xale bu vulgaire nga taseel. Ma ne sama yaay, mu ne ma ah. Ma ne ko danga ko wax dama am ay terrain? Sama yaay ne ko waaw, wax naa ko am na terrain. Ma ne ko mbaa tànn na? Mu ne waa tànn na, bi nekk Bambilor la tànn. Ma ne ko kooku dofut. Ma ne ko waaw. Ma ne ko mbaa bi ci tali bi rek la tànn? Mu ne ah. Ma ne ko ci penk tali bi na tànn boobu, ndax xam naa ni. Mu ne ma ah. Ma ne ko ma ko fa fekkee dama du ko ëppi boobu. Sama yaay daal di toog. Léegi nag aji Maas Gueye moom mi ngi yuuxu di daw ak a ñëw, ndax moom ñaw xew mi da cee ñawlu ba maquillage ci. Ah, Pendo gisee moom dem na, dafa amoon ku mu doon yóbbu cyber, dem jaar fa daal. Pendo nag daal may woo téléphone, daal na ma: "Allo Maam Ndiaye, waxal jërëjëf sa nday." Ma ne ko: "Pendo, lan moo xew?" Mu ne: "Neel jërëjëf sa nday." Ma ne ko: "Jërëjëf." Mu ne ma: "Maam Ndiaye Savon, cyber laa jóge, nee nañ ma yow sa yoon nekkul ci affaire bi, coow li sa yoon nekku ci, ñibbisil nga ñëw liggéey sa liggéey. Ku la nekk coow li yaa ngi ci rek waxul dëgg. Maam Ndiaye sa yoon nekkul ci coow li. Maam Ndiaye, dama ne nga ñibbisi laa la wax. Waaye policiers yi nee nañ ma Maam Ndiaye dafa mën a tooñ, na bàyyi ay tooñ. Tooñ moom wax fa dëgg Yàlla, loolu rek laa fa jëlee, waaye dama ne nga ñibbisi." Léegi xanaa Pendo moo dalal sama xel. Keneen woowaan ma ne ma bul ñibbisi ba pare na. Xam nga lan moo ne? Ñu manko di ma woo ne ma man bu ma ñibbisi naa toog si. Ah, Mouhamed, bu dee li may nettale ay fen la, Yàlla naa torox. Léegi man ay jaaykat laa la wax de yu nekk fii Sénégal, jaaykatu greffage yeeg xale yiy jaay ak ñëpp di ma woo naa ma: "Maam Ndiaye, allo, yée doomu nday, bul ñibbisi, boo ñibbisee dañ lay tëj." Ndax man xam nañ ni bu ma ñëwee damay déranger, ndax xam nañ li ma yor ci greffage, mu ñëwee naa dëbb réew mi. Ñëpp di ma woo téléphone, nee nañ ma bu ma ñibbisi. Borom billet bi ma woo ko ne ko: "Allo." Mu ne ma: "Allo." Ma ne ko: "Kañ laa war a ñibbisi?" Mu ne ma: "Tay." Mu ne ma: "Suba." Mu ne ma: "Ndax dangay ok sa billet wala ok woo ko?" Ma ne ko: "Okkeel ma, damay ñibbisi." Ma daal di sañsa ba jekk dem aéroport. Waaye nag kaay ma yëgal la, bi ma sama yaay naan ma nag beeg xar meeg bëy beeg terrain bi, boobu nag commencé naa tiit, ma ñàkk tooy xepp. Ba pare dama doon wér di sama loxo laa doon wér di, dégg nga, nii rek laa doon def sama loxo yi. Ba pare su ma tiitee damay reetaan, may xaqataay yi xaqataay, hôtel bi foo toll di dégg sama xaqataay. Léegi man loolu neexu de, ki ma àndal moo ma gën a tiit fu, moo ma gën a tiit fu, lekkatul naanatul, moom daa taxaw benn place rek. Ba pare léegi avant maa ñibbisi nee nañ dem may tëj. Léegi man wax naa fu nu ma war a tëralee plan tabaski bépp. Ma ne ko boo yeggee da ngay jaay, boo jaayee nii ngay def, boo jaayee nii ngay def, boo jaayee nii ngay def. Waaw, léegi jàmm naa ay diw, am na yu ñu sol, am na yu ñu solagul, yi ma sol ak yi ma solagul, lii ngeen koy defee, sol leen ko. Non, amul problème, xam naa bu ñu ma dee tëj ay weer lañ may tëj wala ay 2 mois ak yooyu, damay dem rek ma gérer ko ñibbi sax. Nee naa bandi laa. Te xoolal sama fit beeg sama fii, dégg sama biir bi nag di daw rek, arrêté tul.
Sama biir bi di daw. Xoolal, bu ma reetaanee sax sama biir bi sotteeku, lu ma wax sama biir bi sotteeku. Mu nekk si buntu dus bi laa toog te naan bandi laa naan fu. Xoolal, non, lii ay affaire njaay la rek, naan ko lii ay affaire jeunesse la rek, te lu Yàlla tudd la. Mais buñ ma tëjee, ma xam ne xoolal, tëj nañ jàmbaar, jaay naa ba ñu tëj ma. Non, amul problème quoi, liggéey la rek. Buñ ma tëjee, non, loolu du way wu rafet rek. Sa yaay dafa nekkoon ci internet bi ba xuloo, tëj nañ ko, loolu du problème. Nee naa damay soulagé wu te xoolal ku fëgg. Am na benn instant boo xam ne ñu ne suba ki Maam Ndiaye jotee loon, suba dañ koy defeere. Barke Seydina Muhammad, xam nga la laa naroon def? Ma sol su festu ndax dama naroon wàcc ba ci digg tali bi rek yuuxu, ndax boobu li nekk sama bopp bi yuuxu rek moo ma des, yuuxu pour ma mën a soulager wu, ndax booba damaa sonn ba pare ni ay waay Sénégal yéen a bon. Sénégalais yi di woote chaque minute naan ma moo booy ñëw ñu lay tëj. Ay waay, yéen a ma yéene ñu tëj ma, lan laa leen def ak lan laa leen wax ba ku nekk naan Maam Ndiaye bu ñëwee dinañ ko tëj? Xolal mujj gi na xolal problème yi fees saa bopp rek, ma nar a génn ci tali bi pour man ma yuuxu rek pour mën a soulager wu. Xolal si li ma fa nekk yëpp, bâtiment bi ma toog mi ngi yëngatu, yëgatuma dara ci sama àdduna, sama vie yàqu, sama séjour yàqu. Ma tiit nag Sénégal, ma gën cee tiit ñëpp, ndax maa ngi tiit façon tiit bu nekk. Man nag xam nga ni ko Yàlla defee, damaa bari ay xaritu policier. Ku ne ma woo la ne la loo dégg ci problème policier yi nañu ah ñun de dégguñu dara. Léegi loolu neexul, ma woo waa police Pikine ne leen ah man sama convocation ñëwul foofu. Police Pikine ne ma loo def bañ lay convoqué? Ma ne leen xulloo bi ñu doon xulloo, ñoom ñu ree ba tëdd ci suuf. Xoola ku ma xam rek, xoola waa dik dama faa am ku ma fa xam ku tudd Bamba. Ma woo ko naan ko Bamba, Bamba yëg nga ni dañuy may waaj a tëj. Bamba ne ma lan nga def? Mu ne ma sa coow li. Ma ne ko waaw yow léegi da ngay laaj foofu ndax dossier bi dugg fa. Bamba xalangu. Bamba ne ma yow Maam Ndiaye Savon kon nii nga ragalee? Ma ne ko déedéet, man ragaluma sax, waaye seega xam nga sama doom yeeg sama njaboot gi, te boobu maa ngi tiit. Bamba ne ma lan nga def? Ma ne ko mooy suñu coow lii nii rek ñu doon wax ni coow ci internet. Mu ne ma coow li lañ leen woo pour tëj leen. Bamba ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah. Mu ne ma tee ngaa xoolaat affaire yi, te xoolaat affaire yi lan moo ko waral. Ah bu dee coow looloo tax de ñun de jotaguñu, recevoir guñu benn plainte boo xam ci Maam Ndiaye Savon la jóge. Ma woo police Pikine, waa police Pikine na ma ah ñun de procureur wootewu fi. Waa léegi man du ma dara sama xel, waaye nit ñi may woo téléphone, nit ñi di ma woo téléphone naan ma Maam Ndiaye Savon nit mënul wax ba duñ la tëj. Ñawkat yi, jaaykat yi, jaaykatu greffage yi, jaaykatu dàll yi, kuy lu may jaay ñi koy jaay ñëpp, ba ci jaaykatu diw yi, am ñu may woo naan ma yii fii moom boo fi tegee sa tànk rek dañ lay tëj. Yàq sama séjour, li des ci sama séjour bi xamatuma lu may dund. Waaye xam nga lan moo neex? Ma war a dem aéroport, damaa teg damaa war a dem sama aéroport. Li lan la? Ma war a dem aéroport. Waaw, loolu dafa leer de. Xam naa ne bu ma bëggee tëj moom nga taxaw. Caat ma police Pikine nee na ma kenn du la tëj, jox ma lee police Pikine la ne policier bi may wax, policier bi ñëw naa ma kenn du la tëj. Police Pikine yow yéen ñëpp yéen leen ci ba ndax policier dégg naa homme de loi bëgguñu muy far, te yéen ñëpp xam nañ ne da ngeen a far ci man. Yaa ngi dégg? Ma daa di julli ba pare rek daa di war a départ. Léegi nag xam nga lan moo neex? Ma dem aéroport Chine, teg sama empreinte, empreinte bi nanguwul jàpp. Léegi ma teg sama passeport, passeport bi nanguwul jàll. Ma ne kon validé nañ ma. Kon kay léegi moom xam naa ni si biir avion bi dañ may dugal ci prison avion bi rek, dama yegg rek ñu defeere ma. Yow fu ma teg rek li Yàlla liñ naan Yàlla xaw ma la nag ak ndogalam, fu ma teg rek sama passeport, passeport bi day bañ wala mu lekk wala passeport bi siisu. Ma ne kon dañ maa validé pour ñu tëj ma. Léegi ñu dugal ma ci benn bureau, daal di am lu ñu ma defal, ma doog a mën a jàll. Léegi nag loolu lan moo neex? May dugg ci avion bi di xaar, ndax avion bi dañ ma naan non non, yow fii ngay war a toog, déedéet, dañ lay teg ci prison, da ngay wàcc la ñu livreur. Ma dem aéroport bi waxuñu ma dara, avion bi waxuma dara, ma daal di toog. Léegi nag xam nga lan moo neex? Ma yegg ba Guinée rek, taal sama téléphone rek, message u Adji Mass dugg. Adji Mass vocal ma ne ma Maam Ndiaye, ma ne mu ne ma wàccal Guinée, Guinée Conakry. Adji Mass nee na naa wàcc Guinée, naan non, li may wax dama ko xam, dafa leer. Wàcceel Guinée, wàcceel Guinée, nga dugg oto dugg Sénégal, dañ lay jàpp. Aéroport instant ñëpp a ngi taxaw nii. Kala Mansour traiteur ñëwati na, ñëwal sëre traiteur. Waaw, Mansour moo aay de. Mansour tey lan la indi? Ceeb añ andil ma nii. Mansour traiteur sama waa ji, maa numéro bi yor nga ko, jox ko Bambi.
Tegal noonu ci suuf. Nee ko maa ngi koy jàllale léegi. Maasu traiteur sama wax.
Promotion tacos bi tey tamit boo ko mënee jàllale.
Tey daa am tacos bu war a génn. Lépp naa ko jàllale ci kàttanu Yàlla. Yow daal naka laa taxawee rek, Aji Maas Gueye ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma wàccal Conakry. Ma ne ko waaye Aji Maas lu xew? Mu ne ma man maa la ko wax, man Aji Maas Gueye, boo wàccee Sénégal dañ lay defeere. Ma ne ko Aji Maas, tey lañ may defeere, tey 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 tey. Aji Maas ne ma ah, ma ne ko ah, mu ne ma nag Maam Ndiaye nag neexul ba neexul, waaye yaa gore. Jippi coow li ba tey bu ma la wooyee nga ne ma damay ñëw wala tey nañ ma defeere, ndax maa bokkoon ba muy neex saf kaani. Ku la jàpp-jàpp gor, Maam Ndiaye Savon, ku la bàyyi bàyyi gor, yaa gore. Léegi xam nga lan moo neex? Ma wàcc aéroport Diass, ñaari policier taxaw ci fi ñuy génnee, taxaw di ma xaar. Xaaruñu ma sax, dañ doon jël, dañ doon dagg kii pa kii billet yi lañ doon dagg. Ma ñëw rek ñu daal di may téye. Naka lañ ma téewee rek, fu daal di bàyyi sama loxo, nee na ci douche bi lay dugg, ndakate biir baa ngi daw. Moom moo ma gën a tiit ndakate. Barke Ahmadul Xadim billah.